Gis ngeen lii, gis ngeen li gune yi sànni si palanteer bi, nen la. Gune school yi de la moto bi romb, la boos bi romb, gaay jël nen sànni ko fii nii fi tolloo fu ma toog ndeg ne lu ma doon nit ku ñuul. Gis ngeen tubaab bi ni ñu dee def seen réew mi. Nen de lañ sànni si moto bi nii ne lu tax ma toog fi te doon nit ku ñuul. Moo tax gune yi sànni nen bi nii si moto bi si weer bi. Yéen ñi dee foog ne ndax bitim réew mooy lu ne. Lii lañ fi dee daj, tubaab yi di ñu saaga, di ñu xas, naan ñu dellu leen seen réew ak di ñu sànni ay nen ak li lañu di ñu ko def, ñu di ko muñ. Ba pare suñ liggéeyee ngeen di ñu liggéey ne pour ñu jox leen xaalis bi, wala ngeen di ñu mere, wala ngeen di foog ne ñun indiwuñ leen fii fañ bon, te fekk tubaab yi du ñu nangu kenn ñëw ci seen réew mi. Gi ngeen ni ñuy xaayee nit ñi këyit pour nga dugg seen réew mi, noonu lañ lay xaayee boo dëkkee si réew mi. Sa doom yi sax buñ fi juddoo di jàng, noonu lañ leen di xaayee réew mi it, di leen xaayee school yi, seen morom ñi di leen xas, di leen saaga bët bu set ndig leen doon nit ku ñuul. Jos pour ngeen gis liñ neyee bitim réew. Lii benn bu ndaw rek la nag, liggéeykaay yi liñ fay daja raw lii. Waaw, maa ngi nii si moto bi, gis nga ko, moto bi la gune sànni lii bi, gis nga ko, moom la gune sànni nen bi ne tax ma toog fi te doo nit ku ñuul. Gune school yi ñu romb leen, ngay jël nen sànni ko. So lii lañ dee daj ci dëkki tubaab bi. Gis ngeen nen bi, gis ngeen ko nii, si biti lañ ko sànnee, dañ ko dee sànni si kaw nit ñi si ñuy dox. Man am na benn jigéen bu ma xam boo xam ne man mosuñ ma koo sànni nag, xam naa saas, waaye am na benn jigéen bu ma xam boo xam ne dañ sànni nen si moto jëkkëram. Keneen ki foog naa di seen jigéen bi la, dañ ko sànni nen moom wala si moto jëkkëram bi yi dem moom wala si moto jëkkëram bi lañ ko sànni nen si mbedd muy dox, xale sànni ko. Duñ xale xale sax de, dañ dee nekk xale yi nga xam ne ñu ngi mag, waaye yéen xale góor yu mag yi sax dañ ko dee def. Mais man nag mus nañ ma fay wax dellu sa dëkk, dellu sa dëkk, looy def suñ dëkk. Mus nañ ma ko wax fekk maa ngi jógee liggéey ay xat si gannaaw di dox di ñëwee. Soo dëkki tubaab yi fii luñ fi dee daj, su ngeen ko xamoon yéen ñi ne Afrique, konoon da ngeen ñu may jaamu wala. Dëkki tubaab yi nga tubaab yi sooy wut kayit pour dugg seen dëkk bi niñ lay xaayee, boo ñëwee ci dëkk bi noonu lañ la koy xaayee. Nga fi jur doom yu fi juddoo, ñuy def doom yu mel ni juddoo wuñ fii, di leen xas, di leen saaga ci school bi, seen morom ñi di leen saaga aka di leen beddi, di leen xooxee tur. Am na si ñu baax nag, waaye am na si ñu xam ne dañ lay def nga feel so bad. So ñun loolu yëpp lañ fiy muñ. Fii neexut, bitim réew neexut. Waaw, man maa ngi Angleterre, Scotland, waaye yeneen dëkk yi yëpp a yem. Bitim réew neexut, lu ne lañ fiy ndaj, di muñ sedd bi, booleeg tubaab yi nit ñi def, di ñu xas saa yu ne, di ñu tuutil, di ñu tuutil, te loolu daf ñu dee naqari, di ñu stress, ñu di ko muñ, di dund si métit woo xam ne fa doon ñu nit ku ñu dañuy ree rek, ku ñu gis foog ne dañuy kontaan, waaye ñun lu ñuy dund fii, bu doon tubaab ko doon dund si beneen dëkk ko noon dof na. So dama bëgg rek ngeen xam loolu noonu, moo tax bu léegi la xew ma ne xaaral ma vidéo ko ngeen gis. Nen baa ngi nii, gis nga ko, nen buñ sànnee ci weer bi si gannaaw mu ngi nii, tilimal weer bi fu ma toog yëpp. Dañ dee jënd carton ngi nen di ko jam nit ñi, nit ku ñuul yi seen moto yi, wala suñ gisee ay naar yeeg yooyu noonu, wala muslim yi yooyu noonu yu kaalaxu yi, ñi di ko jam ci seen moto yi, wala di ko jam nit ñi suñuy dox sax fañ leen koy jam jaxaraan, jam ko seen bopp bi wala jam ko seen gannaaw gi mu toj, just pour ñaawal leen rek. Waaw, wala ñi di la xooxee tur yu bon, di la tuutil, di la ree, groupe di la ree. Xatam benn góor na jigéen fa wàcc liggéey fii Glasgow di ñibbi rek, ñu jàpp ko groupe dóor ko muy waaj a dee, damm bu ñam yëpp, naan ko ñibbil sa dëkk. So ñun bitim réew fii suñ life wóoru fi sax de, suñ life la ñuy risque. Léegoo léeg tubaab bi dañ lay gis ray la, defoo leen dara, ñu ray la mbala ñu jam la mbala ñu attaque la, daf dee xam, mbala ñu di la saaga mbala ñu dóor la ba nga gaañu. So ñun lu ne lañ fiy dund, loolu yëpp la ñuy sacrifice di ko dund, di ko muñ. So yu bari la ñuy muñ fu fii nii ngir bitim réew, waaye yéen ñi ne Afrique xamu leen ko, ngeen nekk foofu di mere nit ñeeka, di liggéey nit ñeeka, di xuloo, di xeex, di tongoo ngir ñun. Fekk ñun su ngeen xamoon li ñuy dund fii ngeen ñuy yërëm sax te jéggal ñu.
Waaw, dañuy dund fii lu di ko muñ rek. Ñun ñu fi xam doom di xalaat ne suñ doom yi suñ magee xam liggéey bu baax, su ko defee Yàlla dinañu dimbale, coono bi wàññeeku. Te doom yi sax yu si bëri dañuy mag duñu xam liggéey bu baax boobu. Su leen neexee ñu mag toppandoo tubaab yi, du tubaab yi yëpp a fi dee barke. Fii dafa bëri ay naan sàngara ak ay def yu bon, ay tuxtaay ak def yu bon, comme Afrique rek fii la xëppee. Yeneen xale yi da ngay yar ba dee, ñu mag duñ la faale, parce que fii seen doom yi duñ leen di dóor, duñ leen di gëdd. Soo yow soo yaree sa doom yi noonu, ñu mag mere la. Soo ñun lu nekk lañ fiy muñ. Wala nga ne fi xamoo doom di liggéey, butut bi nga xam rek mooy li ngay jël nga jëndee ko kër Afrika, wala nga jël ko xam, you know, def si dara lu la jëriñ Afrika. Loolu rek ngay war a xalaat nga kontaan, te loolu duñ ko man. Suñ ko defee ngeen mere ñu ne lu tax ñun ñuy jël suñ xaalis bi di ko defee lu ñuy jëriñ fañ leen ko war a jox. Wala ngeen foog ne ñun borom xaalis lañ, ngeen commencé di ñu liggéey aka di ñu mere, fekk ñun xamuñ dara. Butut yi ñu xam suñ waree jënd yére sax duñ ko jënd, suñ waree def lu baax duñ ko def, suñ waree lekk lu baax duñ ko lekk. Butut boobu la ñuy jël dajale ko pour jëndee ko dara, ndax ñu gis ne coono bi ñuy coono yëpp fii du wut si ngelaw. Waaye loolu noonu daf ñu dee indil problème ak yéen. Wala ngeen call ñu di ñu ñaan xaalis, te suñ leen yónnee ngeen mer, keneen ki mer. Soo yónnee kenn, keneen ki mer, ne mu nga yónnee diw ba ma diw rek la bëgg. Ngeen di du yéen ñëpp a dee def na, waaye ñu si bëri noonu ngeen ñu dee def, di wëri ay sëriñ, di tongoo xante, lu ne ngeen di ko def, di xuloo, di xeex ngir ñun, te ñun ñu ngi fii di dund dund bu bon, bu naqadi, bu métti. Ngay xam liggéey sa liggéeykaay, sa boos du la bugg, yenn yi sa boos du la bugg, mbala ñi ngay liggéeyal duñ la bugg, ndig li nga doon nit ku ñuul, nga ne di muñ naqat boobu bu Yàlla sàkk, parce que yaa ngi soxla xaalis bi. Ba pare butut boobu noonu nag léegi ñëw indi la fitna boo xam ne tax sa mbokk yi di xuloo ak a xeex ak di leen liggéey. Te fekk fii bitim réew boo fi nee di liggéey te neexoo di jaay lu bon wala ngay def lu bon, di liggéey rek, doo fi dee gaaw xam xaalis sax de. Xanaa yow mu dul jënd lekk yu baax, doo jënd yére yu baax, jël sa xaalis bi yëpp di ko dajale, di liggéey guddee bëccëg di dajale. Xanaa loolu ne fii boo liggéeyee xaalis bi yëpp la ñuy tax. Fañ xam waxtu yu exactly waxtu yi nga war a liggéey ci semaine bi, soo ko ëppee ñu tax yëpp. Angleterre fii soo liggéeyee lu ëpp 500, 600, soo liggéeyee ay 600 a week, semaine bi soo fi liggéeyee ay 600 pound, fa ñuy jël lu ëpp 100 pound tax, 400 something ngay dese. Loolu yëpp fañ ko fiy daj bitim réew fii, liñ fiy daj su ngeen ko xamoon, liñ fiy daj dafa jéggi dayoo, fa daw yaram. Suñ doom yi dañ fiy juddoo, tubaab yi duñ leen gisee ni kuñ ne doomi réew mi lañ, di leen xooxee tur yu bon, di leen treat yu bon. Waaw, muy nit ku ñuul, muy naar yi, muy anybody, waaye nit ku ñuul nag lañ gën a yab. Xam nga ñun rek àdduna si ñun lañ gën a yab. Lu ne dañ ko fi daj ci dëkki tubaab yi nii, su ngeen ko xamoon konoon suñu àdduna dana gën a yomb. Ndik yéen su ngeen nee foofu di xiiyoo ko ŋaayoo wala di wër ay sëriñ wala di defante ngir ñun, loolu daf ñuy gën a stress. Fekk ñun ñu ngi already di dund stress fii ngir tubaab yi ni ñuy def ak seen dëkk bi dafa sedd te naqadi dëkk te seer, seen néeg seer, seen courant seer, seen lekk seer, seen lu ne seer. Loolu rek laa bëggoon ngeen xam ne ñun li ñuy daj fii dafa bëri te dafa metti. Te yéen ñii di toog foofu di ñu mere ne lu tax indiwuñ leen fii, wala ngeen di ñu mere ne lu tax defaruñ leen dara. Su ngeen xamoon lu ñuy dundee fii ak su ngeen xamoon ni ngeen war a sante Yàlla sax ne ñëwagu leen fii. Man de dalee ko ci man, wax naa ko sama vidéo yi ba sonn, man su ma xamoon ne fii nii la mel duma fi ñëw. Konoon maa ngi toog Afrique, xame suma salon ba di liggéey toog, xam suma jëkkër bu baax di sëy toog. Fii neexut te soo fi ñëwee sa mbokk yi yëpp di la sikk, xarit yi sax di la sikk ne lu tax defaloo leen, te fekk xamoo, te fekk li ngay daj fii bala nga xam benn butut yaag Yàlla rek ko xam. Fii seen xaalis bi soo liggéeyee boo jëndee lekk, fay courant, fay néeg, yëpp ay jeex. Restaurant sax doo fa mën a dem naan yaa ngay lekk. Seen lekk dafa seer, seen lekk yu baax yëpp a seer. Benn mango rek boo ko waree jënd fii mën nga see jënd dàmba mango Afrique.
Te du ne seen xaalis bi dafa seer, dafa baax moo tax, déedéet. Seen xaalis bi dafa baax waaye dafa naqadee xam, doo si xam lu bëri. Angleterre fi boo liggéeyee ba bugg a dee ci weer bi, ay 1500 nga dee xam, 1500 pound. Boo ci waree fay néeg, boo dëkkee si néeg bu baax fii, ay junni ngay fay wala lu ko jege ci ñaari cabinet ak saal si Angleterre fii, boo fi dëkkee si néeg bu baax. Soo léegi yow soo baa looy dese? Yaa ngi war a fay courant, war a fay ndox, war a fay gaz, war a fay internet. Fii lu ne ngay fay, télé sax boo ko xamee sa néeg ngay fay TV license, ngay fay council tax, ngay fay lu ne. Bokkut ak nga war a yónnee Afrique xaalis, sa mbokk yi di la call di la ñaan. Soo doo dee mën a desal dara. Waaye yéen lu ne ngeen ñuy sikkee, lu ne ngeen ñuy sikkee. Xarit boo ko xamee Afrique sax, boo ñëwee fii mu ne lu tax defaloo ma, sa mbokk yi yëpp ku nekk ne lu tax defalut ma. Fekk buñ xamoon ñun li ñuy daj fii. Fii ñi fi mën a xam xaalis rek mooy ñi nga xam ne fañ jàng trop te xam liggéey bu baax, wala nga ubbi business, Yàlla dimbali la business bi dox, xanaa loolu. Waaye normal liggéey yi wala normal life yi doo dee xam dara. Xanaa ngay jaay loo warta jaay wala nga def loo warta def, xanaa loolu. Te loolu xalal jaru ko ngay dee bàyyi ko. Bitim réew neexut, rafet na de te sedd, waaye neexut. Fii ñun lu ne lañ fi dee daj. Xale yi ma sànni nen bi noonu, school bu ñuy dem fa la suma doom bi di dem. Soo xam nga mooy ne suma doom bi óorut ngay dem si school boobu noonu di face racism. Te nga ñun suñ xale yi fi juddoo, tubaab bi dañ leen di racist ba loolu daf dee indi xale yi problème, parce que xale yi dañ fiy juddoo ni ñoom, ñoom ëppale wuñ leen dara, waaye xale yi duñ mën a def dara because dañ leen di ñaawal saa yu ne. Just because ñu ngi nekk nit ku ñuul, ñu leen di ñaawal, di leen bully, you know. Si banque bi laa nekk ne moo tax. But xale yi fii lu nekk lañ dee daj. Xale yi fii te fii lañ dee juddoo, magee fi, lu ne lañ dee daj ngir xale tubaab yi nga xam ne ni ñu ngi ko jàngee si seen waajur ya. Seen waajur ya tax dañ leen dee treat anyhow. That's okay. Yes. So noonu la. Fii daal lu ne lañ fi dee daj, waaye wax naa ko bus driver bi, wax naa ko ne ko dafa am xale yu góor yu ma sànni nen buñ rombee school boobu, ma wax ko turi school bi, wax ko luñ def yëpp, ne ko nen baa ngi taq si palanteer yi foofu noonu yëpp. Mu ne ma ne loolu warta xam kay, loolu baaxul. Soo léegi mu ne ma ne jërëjëf, dinaa wax ak compagnie bi pour ñu bind school boobu noonu leeta wax ak ñoom. Ma ne ko waaw. So hopefully su gaay defee loolu, su ko defee hopefully xale yi nañ, waaye xale yi duñ bàyyi. Xale bitim réew fii dañ dee xamadi ñoom ñu si bari, parce que xale yi nga ne am waajur yi nga xam ne bëgguñ nit ku ñuul, duñ dee wecci. Waaye man loolu naqariwul ma, faalewu ma ko sax. Man fii yàgg naa 14 at léegi teewu mat ko. Miin naa façon jikko yabaate bu ne tubaab yi di ko def ngir bëgguñ ñu si seen réew mi. So yéen ñi toog foofu noonu Afrika, mën a gune la ñëw fii, ngeen a war a sant Yàlla. Su ngeen xamoon fii luñ fiy daj fii, moo tax ñun su ñëwee Afrika moo tax ñuy kontaan, parce que fii soo fi nee dañ lay def nga mel ni doo nit. Tubaab yi dañ lay def nga mel ni doo nit, di la tuutil, di la bañ, ngay dund si naqar woo xam ne su ngeen ko xamoon ñu lu ñuy dund fii, wallaay wallaay talaay, konoon da ngeen ñu yërëm. Man de su dul sama lu ma xam ay doom lu ko doon génn naa fi bu yàgg. Waaw, man suma doom yi rek ñoo fi teg, waaye ak seen jàng mi may toog di xaar gaay jàng ba wàcc. Nu ko noonu ñibbi naa, génn naa fi bu yàgg. Ndax fii boo fi nee loo xam séddoo ko nit ñi doo dese dara, ba pare nit ñi di la sikk, di la mere, ba pare nga nekk di dund naqar. Balaa loolu kay nga ñibbi. Xaaral ma dem si cashier bi ma gis ma. Gis nga seen banque nu mu rafete, waaye nu gaay yabaatee te bon. Tubaab yaa ngi nii de. Suñ dëkk baa ngi nii. Fii laa ne Scotland. Fii day lañ may jamee nen yi ci palanteeri oto bi nii. Fii day la. Gis ngeen ko. Di ma jam nen yi. Mel ni ku ne xaajana. Fii day la.
War naa xa jàll, green man baa ngi on. Fii day laa ne, fii lañ may sànnee nen yi de. Ni ku ne xarjana. Tubaab yi seen dëkk bi niñ ko def, te tubaab yi kat ñin lañ, nit ñi lañ daan indi, muy nit ku ñuul yeeg di jëli Asian yi, muy Indian yi, pour ñu tabaxal leen saka London. London Indian yi ñoo ko tabax di London Bridge. Seen history bi de xam naa ko. Te nit ku ñuul yi, tubaab yi fañ leen daan jëli bu njëkk, di leen jaamloo, ñu di leen liggéey seen réew mi. Waaye gis nga léegi nit ñi def, di ñu dàq ni ay xaj. Doomu Adama Njaay fa gore xadina. Waaye xadina foo dem gis fa gan. Ñun Afrika, Gambia gu xamul dara gole sax mu nga fees dell ak gan. Tubaab yi de dinañ sonn ne gan moom duñ ko mën a daw. Bu ñuy dee sax danañ gis gan. So suma xarit bi mooy dem Sénégal, si moom lay dem nii, yóbbul ko yóbbal. Dew ma pour jox ko lu may yóbbul de, damay dem rek pour jox ko yóbbal pour moom ci boppam. Ñun xam nga saa wuñ xamee xarit buy dem Afrique, duñ xalaat pour jox ko yóbbal de, pour jox ko dara, jox ko xaalis ne ko yóbbu xaalis sa lii pour looy dimbale sa bopp, déedéet. Fa ñuy dem yóbbante ko kay, dem jox ko ay bagage ne ko yóbbu xaalis ma lii, joxal ma lii diw, joxal ma lii diw. Su xeboo xarit bi ne la xamee xuma place bu may def bagage sax, suma bagage yi ma mën a yóbbu bëriwul sax, ba tey danga ko jox. Yeey, léegi tey ma egg suma këri xarit bi. Dégg ngeen ndox bi, gis ngeen ndox bi, xam nga di ngeen ko mën a gis fii. Dafay xaar pour ngeen gis ko because of ñax yi. Xaar leen woon leen ko fii ne. Fii moo gën a neex a gisee. Gis ngeen ko. Come on, caméra. Ndox baa ngi noonu. Dégg ngeen noise sami. So ndox bi dafa nekk fii really nice and peaceful. Ñax yi nag fii moom dafa bari ñax, moo tax mun leen koo gis. Ya, maa ngi dem suma xarit bi, léegi tey ñu egga, léegi tey ma egga pour ñu añ suppa kanja. Dañoo defar suppa kanja. Can't wait, géej naa koo lekka. So suba ba léegi lekkuma, su ma xëyee duma dee lekka ba ay 1 waxtu, 2 waxtu, because suma yaram moo bugg a wàññi nii. Intermittent fasting bu ma dee def nii. Pare ndéewo daal miinuma ko woon anyway, so I'm happy to do it. So loolu la, dem naa si banque bi, and then léegi tey ma egga suma këri xarit bi, dem waxtaan, añ, chill out. So si loolu laa nekk tey, exercise defuma ko dara, may chill rek, noppal suma yaram bi. Caméra bi laa daane de, suma téléphone bi laa daane de. Dama daane suma téléphone bi waaye dara jotu ko. Téléphone bi mbaam la, iPhone XR bi mbaam la. So léegi tey ma egg suma këri xarit bi. Tey exercise ma, defuma dara. Tey moom chill rek la. Oh, chill, chill, chill. Chill, waxtaan, togga, lekka, chill. Tey loolu la. Nen suma ñibbi, ma jaar supermarket ndugga pour néeg bi. That's it. So ngeen am good day. Su ma eggee si këram, dinaa try ma edit vidéo yi, ma post ko. Ngeen gis lu may def tey, ngeen gis lu xew tey. Xale boobu noonu doon bugga yàq suma bés bi, di ma sànni nen bi, xale tubaab yu raciste yooyu, ngeen gis ko. Ngeen gis lu xew tey. Man kenn mënta yàq suma bés. Waaw, man bu ma jàngee àdduna yàgg na. Man kenn mënta yàq suma bés. Man rek maa ko mën a yàq sama bopp. Waaw, suma happiness kenn mënuma koo yàqal. So ngeen am good day, ngeen stay strong. Bu leen kenn yàqal seen happiness. Bu leen tubaab yu raciste yàqal seen happiness. Ngeen muñ te ngeen stay strong. Bye, ngeen take care. Naa leen gisati beneen yoon, inshallah. Bye bye.